Mosal ci seeni jaar jaar xajul ci way wii te jigéen day bàkkaar.
Uhiisuha bika wa suriyataha min asheytaani rajimi rabbi ahuusu bika min hamasaati sayatini wa ahuusu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmani rahimi wa sallallahu ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Alhamdulillahi rabbil alamin rahmani rahimi maliki yawmi ddini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim khayril maghdubi alayhim waladdallin amin. Barkeb Sëriñ Fallu. Bokki jullit yi, noo ngi leen di dikke tey xasida goo xam ne làmboo na njariñal àddina ak njariñal alaxira. Sëriñ Muusaa Ka mi nga xam ne kenn la woon ci fànn gi mu féete ci yoonu sëriñ bi, di aalim ju rafet la woon xam-xam te laabir ca lépp loo xam ne gis na ko muy njariñ rek mu yaxal ko. Moo def xasida gi tudde ko Wasiyatu Niswaan. Nuy ñaan ci Yàlla lépp loo xam ne digle nañ ko ci te mu war jullit ci lislaam, Yàlla jàppandal nu kàttan gu nu ko mën a jëfe te mu nangul nu jëf jë ci barkeb sëriñ bi. Lépp loo xam ne itam luy lor doomu aadama la te ñu muslu ko ci kaaraange googee, Yàlla dugal nu ca te dugal ci jullit yépp, defal nu fan wu gudd ak wér gu yaram ak wërsëg wu nu ko mën a liggéeyale ci barkeb Sëriñ Fallu Mbàkke sunu sëriñ.
Ahousu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmani rahimi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Xaala Muusa alkalim xaadimul xadimul xadim. Xaala Muusa alkalim xaadimul xadimul xadim. Ahousu billahi mina seytaani wa kullu kaa'idin mina nasraani wa kullu haasidin min aljiraani wa kullu kaabidin min al asmaani wa kullu jaa'irin min alxilmaani xanil hudaa wal hilmi lin nasraani. Yéen gaa yi, maa ngi deeti sant Yàlla tey muslu lépp lu xaraam du yàlla. Alhamdulillahi rabbal alamin. Naa sant rabbal harfi julli ci laamiin te muslu yiñ xewal ci sun bii xarnu. Fàtte nañu Cheikh Bamba ak maam Cerno, góor ak jigéen ñëpp nga jëm Ndakaaru, ànd ak ñu bon ña fàtte Tuuba ak Daaru, di wuti xaalis ak woroomi mecce, fàtte boroomi diine fàtte gàcce. Ku ci deful jàng ak liggéey ak julli mu di sa mecce, bés ba duñ la jàlle. Seex Bamba noon na jamonoy baliisa, lu juddu ginnaawam di roy Ibliisa. Muy góor la muy jigéen la, war nay tuubi ci sun boroom te naa ko tuubi ruubi, ngir ku ci tuubul abadan ba faatu du texe, duñ ko rammu dootul yaatu. Tubtu ilallahi wali rasooli, man reccu naa lépp balañ maa sooli. Moo tax ma jóg di way di waarey dénke, ngir xarnu bi xiiwal yi mën naa sànke. Samaytuha wasiyatu niswaani wa kullu xaafilin min asubaani. Xam naa du tax sax ndaw ñu bon ñi waaru, waaye du tee may waare ngir ganaaru. Ndaxte li may bon bon gisoon naa Bamba, gis lam bañ ak lam bëgg ngir yonnen ba. Sëriñ Mamar Ja mooma woyloo way wii, di laaj soloy jigéen ñi xawma lay wii. Kon nag dinaa wax ba samay xibaar siiw, bañ xam ne bëgg naa lu baax lu baax a néew. Ab xaj bu mat kenn mënu koo teree baw, ku tobbi ku tàbbi tool boroom mu naa la mbew mbew. Ab xaj bu mat kenn mënu koo teree baw, ku tàbbi tool boroom mu naa la mbew mbew. Kuruur ci lislaami Sëriñ Tuubaa ji, wala nga bañ alxaaji mbaa jumaa ji. Njéem góor la njéem jigéen la maa lay xeeru, matt la baw la ba ca Fuuta Tooro. Ahaatana laahu jigéen juy màndi ci reklees ak beer di ànd ak bandi. Suy naan ci beer bay bëgg a jóg ne làcc, jahanama ngi koy xaaru moo raw sàcc. Ahaatana laahu jigéeni garbo, kër gu mu nekk soppi leen ay kalbu. Góor ñaak jigéen ñépp lay caaxaan loo.
Te ku mu wéetal bëgg laa saay saay loo. Góor gu dëgganteeg moom it tànk yàqule, ku lekk aw ñamam xisaab ba teq la. Góor gu ko wattuwul di ngeen dem naari, yowmal xiyaamati du ngeen fa jaare. Cheikh Bamba noon na soxna Faati tuuti, waxal borom miteel yi nañ tuubaati. Seen naa miteel yu bari fii niiraani, ku wattuwul góor ña du dem jinaani. Mu ne ko ndax seenoo waroomi kaala, ngir di ko kekkantoo di xiili xaala. Mu ne ko koo fa seen ci doomi aadama, waroom miteel yaa ko dugal jaanama. La dale aadama ba fii ci duniyaa, bir yu fi xew jigéen a def yu bon yaa. Yonnen yaak sahaaba yaak labdaal ya, waliyu yaak mbooleem ña fenten ngir ya. Lu mosa xew ci seen diggante ñooma, kenn mënu leena te lu yàqu ñooma. Pexeem jigéen raw na pexeem seytaane, Yàllaa ko wax ci Alxuraan giñ naa ne. Yow mii di sàkkub dénk ngir yonnen baa, ci yoonu diine ji ci yoonu Bàmba, danaa la dénk dénk tey saa bopp, ak bépp saadix bu ma jox am nopp. Xamuma dara dara fil asmaani, jànguma lëwal, duma fóore saani, waaye danaa la wax la yonnen ba gën, ak la mu bañ ci Alxuraan dajee kun. Wa ma aateekum rasulu fa xusoo, wa ma naheekum hanhu fantahoo la soo. Ataamuroona naasa bil birri la wax, kuy digle war naa jëkke boppam sogo wax. Ma jëkk laa wax waxi Seyxi Bamba, soog laa waxal lañ yónni woon yonnen ba. Laa taqraboo sina walal muqaddamaat, li wajhi baaqin xooro hoomu xasamaat. Wajtani bool xultata wal mubaashara, li ajnabiyatin maal munaasara. Innal ajaaniba la dal awtaani, wa xayrihaa habailu seytaani. Ijhal tasawujan makaana xurbi, li ajnabiyati tafus bil xurbi. Naa il ajaaniba rumit tasawuja, aw jammilan tabraka tukfal xiwaja. Lii ma la wax Munawwiru Sudoori ca la ko wax, moo tax ma faf ko doore. Ma wolofal ko ndax ku déggul yaaram, xam li ma wax ngir Bàmba rekk yaaram. Bul jege kuy njaaloo te bul nobante, bul laale bul xoolante bul fóonante. Bul jaxasoo ku la lewul bul bomboo, dawal bu baax sori ko ak la mu lamboo. Mbaalu ko moy ngeen ànd dem niiraana, kenn dootu leen mën a dugal jinaana. Jigéen dafay perte ngalab seytaane, moom lay rëbbeew góor yóbbu leen niiraani. Moo tax manaa la sori leen te dawa daw, tey dëkke muñ ba Yàlla jox la ku la lew. Déglul ma dellu wax la lay cosaani, lii lépp lépp mooy mina rahmaani. Danaa la wax la dale woon ca sunu maam Aadama ak Awa nga xam ne nooy jaam. Ba ca la jëkkan Aadama ak Ibliisa, ba tax malaaka yi ñëw di yóbbu soosa. Ngir Yàlla sàkkan na lu mat juróom ñaar, mu mat 7000 at ku ne xaar. Ba muy juróom ñaar ku ne tudd Aadama, lii la addis ba wax ci xibaari Aadama. Aadama mi maami rasulullahi, la mujj yónni fi ci suuf lillaahi. Te ba ko buur Yàlla di andi àdduna, fekkoon na ay jinne la dénkan àdduna. Jinne ya sax nañ fi lu mat ay junni, fees dell àdduna ba duniyaa sonn. Keroog ba Yàlla bëgg bind Aadama ngir dara jaay njool Makkatal Mukarrama, la yónni Jibriilu ak Mikaa'ilu, kasaaka Israafiilu Israa'ilu, ñu ànd ñëw fi suuf ca beeloo asamaaw. Yenante xibla yi di leen jàpp dinaaw, ñu tibb mbuuti suuf yépp yóbbu asamaaw. Ci ndigalal borom aras suuf ne ko waaw. Ñu tibb buuti suuf yi yóbbu asamaaw. Ci ndigalal borom aras suuf ne ko waaw. Fekkoon na suuf jooy loola ngir yërëm lu, ba gaaya dellu asamaaw tawat lu. Bur Yàlla daldi yónni Israa'ilu, mu deqi suuf yot ko mu daldi kiilu. Keroog la Israa'ilu yóbbu tën ba, bur Yàlla fab ruuga tabax ca ban ba. Béseb keroog la Yàlla def Israa'il muy malakul mawti fa Yàlla nanu beel.
Mu dal di leen yebal ñu del ci duniyaa, rey jinne yépp dàq xeet yu bon yaa. Yii jinne daw ba génn mboolem duniyaa, tabbi ca géej ya yéeg ca doj yaa ak duniya. Moo tax ba jinne gën a fonk ndox ma. Malaaka yaa leen dóor ba weesu mbeex ma. Ñu jàpp ca xalel bu ndaw bu taaru, ab xiig la booba ca ginnaaw Ndakaaru. Malaaka yaa ko jàpp andi asamaaw, wan ko malaakay asamaaw ñépp ne waaw. Yàlla ne leen na ngeen ko jàngal sàbbaal, te di ko yóbbuloo ci seeni lahwaal. Malaaka yaa ngi koy seet si ngir taaram ba, te di ko sàbbaaloo mu jaamu rabbaam. Bam fa amee ay ati at mu fasar, xel may xalam góor ak jigéen muy kër kër. Malaaka yi sàppe di julli sàbbaal, mu ñëw xawee ku juutu leen di gàmbaal. Malaaka yépp dal di faatu foofa, mu des sa moom dong keroog mu boofa. Malaaka su gis awra dal di faatu, moo tax ba kuy sangu du wax du yaatu. Keroog la Jibril dem fa rabbul harsi, xibaar ko mbir ma Yàlla dal koy forcé. Ba mu ñëwee fekk mu faf xaweeku, malaaka yaa ko roof ca pey ma soob ko ko. Bésub keroog la dal di biir ngir sawara, ba doom ja juddooy góor kilee di sàqara. Malaaka yaa ko tudde woon Xasaasiil. Bésub keroog du gaaw a gis Israayil. Ndegam jigéen a mën a def nii asamaaw, Yàlla ak malaaka yépp teew ku ne ne waaw. Lu ne jigéen dana ko def ci suuf si, Yàlla ak sëriñ si di ko gis muy noose. Ñu teg ca ay fan ndey ja dal di faatu, malaaka yaa ko yërmandeel mu yaatu. Muy dem diggante malakoot ak mulku, diggante kursi yoog aras mu xam ko. Suuf yi juróom yaar, asamaaw juróom yaar, foo sebre si jóot na fa mas na faa jaar. Ba Yàlla wax Jibrilu ak malaaka ya, nañu ko def njiit muy dogal seen atte ya. Ñu fal ko njiit muy atte mulkoog malakoot. Balaa dara am Yàlla wax ko ko mu tiit. Keroog ba buur Yàlla tënee maam Aadama, 40 fan la am di ban fawqa sama. Mu def ca ruune usjudoo li Aadama, fa sajadoo Ibliisu naa lànk na ma. Malaaka yépp ne nërëm ci Aadama, daldi sujjóot leer ak rasoolu niit na ma. Guddi keroog gis na la buur santaane, am ku ko bañ ñu naa ko yaay seytaane. Ba ñuy sujjóot muy seet ba xam kuy kooka, ndekete moom la Yàlla rëyloo rooga. Yàlla nga naa ko yow asaasiilu yaa rëy, lu la teree sujjóot ndaxam danaa la rey. Mu naa ko man xalaqtani min noori, la jublu woon làmmeñ wa wax lam doore. Keroog la soppi tur wa tudd Iblis, mooy waaja naagu yërmandeem faf di waliis. Bésub keroog la Yàlla génne Iblis, ne ko demal yàkku la topp ndawloos. Iblis jinney ndey ja baay bay naari, moo tax mu bañ Aadama bañ muxtaari. Keroog la tàmbalee fexeel maam Aadama ak doomi Aadama ya jëm jaanama. Yaa rabbi najjinaa mina seytaani wa jawratil jiiraani wa sultaani wa kullu naafisin halal xoqoodi wa saalimin wa haabidin hasoodi wa taariqin fi turuqin tadliili wa kullu talmiisin wa silbaliili. Fa bidduhaa'in yasriful balaaya wa birrajaa'i yoojidul hataaya. Buur Yàlla ker bam bindee maam Aadama, malaaka yaa ngi koy yedd moom fawqa samaam. Malaaka yaa nga naa ko fu nuy sabbaale, ngir ñoom dañuy tuur dàmm tey digaale. Yàlla ne leen bu leen ma yedd xam naa lu ngeen xamul, kun fa yakunu dog naa. Dellu ne leen ba ma amee amagu leen, maa leen amal ba ma xamee xamagu leen. Inni ahlamu la wax malaaka ya, dolli ca maalaa tax la moona laaya ya. Yàlla ne leen kon nag dinaa leen laaj tur, su ngeen xamee baatin ba yey ma duma mbër. Malaaka ya ak Aadama yéen laa koy laaj, ku ko ci xam mooy def xalifa tudd waaj. Ay tur la fi samaa yi ak yenn ci suuf ak mulku ak ca malakoot mboot laa ca roof. Buur Yàlla daldi indi mboolem tur ya ca asamaaw ak yi ci suuf ak mboot ya, daldi xamal Aadama mboolem tur ya, saayir saak baatin ba am ca mbir ya.
Saayir saak baatin ba Yàlla deey ko Aadama tey bañ malaaka ya yëg ko. Réeral malaaka ya ba kenn xamatul dara ci suuf mbaa asamaaw bay tala xool. Dajale leen ñoom ñépp ak maam Aadama, laaj leen xibaar yi tur ya làmboo fi samaam. Ñu naa ko subhaanaka laa xilma lanaa, ci Alxuraan ba teg ca maa xallamtanaa. Mu daldi laaj Aadama mboolem tur ya ca asamaaw ak ya ca suuf ak mboot ya. Aadama wax ko yépp settee mbir ya, malaaka yépp dégg buura boor ya. Yàlla ne inni jaahilun fil ardi xalifatan, xeetam wa ñëw muy fardi ngir darajay Muhammadu rasulu salaahu alayhi laahu moom laa woolu. Moo tax mu roof leer ak rasulullaahi ca maam ja muy niit ba ca moom lilaahi. Moo tax ba kenn warul di yedd kilifaam, lu mën a def ba ko ca moo xam mbiri jaam. Ndéeg Yàlla lañ doon yedd sàkkaa mbindeef, amaana ku yedde ni man te dis mbindeef. Ilayhi tubtu tawbatan nasooha wajhal lisaani fi ridaa fasiha. Malaaka yépp daldi tuub lillaahi, Aadama def xalifatan lillaahi. Keroog la mbooleem luy malaayika di tuub di réccu lañ doon yedde Yàlla la ko soob. Yàlla ne leen dem leen ca suuf tabax fa baytal ilaahi, sama néeg ma ñëw fa, mooy kaxbatullaahi ca réewam Makka. Doom aadama cay acci julli rakka. Keroog la Yàlla rëddloo Jibriilu baytil haram, malaaka yay jëmbeelu. Malaaka yépp ñëw ku dul Asraayil, moom su ñëwoon àdduna fa ruuya la xool. Xisa ba gudd na, ma wax la Aadama ak waaju bon ja fa ñu aw fawqa samaam. Keroog la Iblis àndandoog malaaka tabbi ca aljana di war hunaaka. Jaan moo ko log tabbal ca biir aljana, muy nëbbu Yàlla ak malaakay janna. Muy wër di wër ba gis Awa ak Aadama di fen di giñ bañ génn aljana samaam. Buur Yàlla daldi ne ko génnal génnal, yaa ku la toppay tabbi naari lagal. Buur Yàlla sànni ko mu ñëw ci duniyaa, mu wàcc Makkata di yéeg ca doj ya. Malaaka moomee Yàlla def ko muy jaan, ngir moo logoon Iblis ba yóbbu ko jinaan. Iblis a dellu yóbbu jaan fa xaaru xuntam rasulullahi ndax mu xaaru. Ne ko nga xaaru file xayrul xalqi, moo tax ñu bind Aadama ak luy ñoqi. Bés bu bawoo Makka ba jëm Madina, matt ko buusul ma ko bañ ne deena. Moo tax ba njool Makka fanaanee xaaru, jaan matt Baabukar di buusuy xaaru. Ma dellu wax la nag diggante Aadama ak sunu maam Awaa la xew ca xidama. Tuut laa la ciy mosal ci seeni jaar-jaar, xajul ci way wii te jigéen day bàkkaar. Budul ko nag Yàlla ak pexeem seytaane, ak bañ wu jëg jigéen nu sax jinaani. Kon Aadama ak Awaa nga fil jinaani, nu faf sosoo foofa bilaa niiraani. Buur Yàlla def leen a dugal jinaana, ne leen bu kenn moy di dem niiraana. Yéen ñaara moom aljana ak seen doom ya, ci dara jaay rasoolu ak maamam ya. Yéena ko moom lépp lu dul garab gii, bu leen ko laal, bu leen jigéen garab gii. Ibliisa ñëw rambaaja Awa ak Aadama, ne ko sa wujja moom garab gii wóor na ma. Fekkoon na Aadama di wër aljana, Iblis gannaaw ko di fen ba sonn. Ba Awa mos garab ga dal koy sàkk, leyal ko Aadama mu dal koy lekk. Ba mu demee bay bëgg a wan na doom ya, Yàlla yebal Jibriilu wax ko bir ya, ne ko bu Aadama wanee doomam ya, ma far sa tur mu xarabiina ak jëf ya. Mu dikk bés fët ko ba loola génn, mu dellu naj Awa ba loola senn. Looloo waral góor amu xoor ca fët ga, jigéen di yor dammi mbërëg ba set ga. Keroog la leen buur Yàlla andi duniyaa, ñu àndandoog seytaane ngir yóbban ya. Yaramu neen lañu andiyaale duniyaa, xobi garab gi lañu làmboog yax ya. Aadama wàcc na fa réewam Jidda, maam Awa wàcc Asbuhaan ne jàdd. Toog nañu ay at jooya jooy ba sonn, réeroo nañuy at doxa dox ba génn. Doom Aadama ngi àndandoog juróom yaar, ngir xam ne naari kër ya day juróom yaar, cër yi juróom yaar ñoo di jur gay ruur yi.
Nooy ser di yey sàmm ak juróom buñ ruuri. Su boyalee ñu réer ko jëm niiraanam. Su boyalut ñu ànd dem jinaanam. Ku yeew te sàmm sàmm dem jinaana, nan wuti gétt wuti buum subhaanam. Hadis ba ne góor yetti yëf la war a aar, ñooy kilifay juróom nga ñoo bari tafaar. Bëtam baag biiram baag payam maam, su leen mënee wattu juróom nga neex maam. Góor yetti baay yi ñoo di bopp géttam, suñu demul jur ga du dem mu am ngërëm. Jigéen du yetti yëf la war di sàmm, ñoo yetti laamam yamu yor ne nemm. Làmmeñ waag loxoom yaag lëfam ka, su leen mënee wattu ñu fal ko ful ko. Jigéen ju ndaw yi lee di bopp géttam, suñu moyul cër ya ca des ami ngërëm. Ji wax la Yàlla yebe woon maam Aadama ak maam Awa ngir ga yërëm doom Aadama. Lii lépp nag dëng ak jigéen ak fiir maam moo ko waral, moo tax mu jàdd ngir maam. Moo tax jigéen day fiir te siis bañ wujju, te dëng ni faar mooy donoom bul sajj. Maam Awa fiir gaa tax ñu génne Aadama aljana andi ko ci duniyaa, wóor na ma. Jigéen a tax Aadama ñëw ci duniyaa ba jur fi nag 40 doom ca biir ya. 20 biir la Awa ambal Aadama, bu nekk seex góor ak jigéen naa jël ma. Jigéen ma nee su koo jubbanti ba mu jub, da ngay cosaanam loo ko waar waarit du jub. La ko waral ca Aadama ak Awa la woon. Aadama rekk a am te Awa amulan. Hadis ba ne ba Yàlla bindee Aadama ma nga sosoo ci ban kamaata xaddamaam. Maam Aadama ne Yàlla yow mi bind kun ba aw ma ndey amuma baay wéet naa fi kon, sàkkal ma wéttal wu jigéen woo xam ne danaa ca ami doom ba man caa yónni. Sàkkal ma wéttal wu jigéen woo xam ne dinaa ci am ay doom ba man caa yónni. Buur Yàlla daldi ne ko tëddal jaaxaan, mu tëdd faf nelaw te lii duy caaxaan. Jibriilu ñëw xotti wetuk càmmoy ga te yeewuwul, roccil ko faar gu ndaw ga, soppi ko nit. Buur Yàlla def cag ruuxam, def cag njigéen kun fa yakkoonu moo am. Aadama dal di yewu dal di xoole, gis Awa dal koy bëgga laal ti sooli. Buur Yàlla dal di wax yuwaat Jibriilu ne ko balaa laal Awa mbaa ñuy booloo na julli 10 yoon ci xayrul xalqi, moo tax ma bind leen ci kun bil xaqi. Aadama julli ci rasulullahi salaa wa sallama bilaa tanaahi. Boobee la doora sañ a xool Hawaa te moo di faar gu ndaw gawan waraa. Moo tax jigéen bala nga koo laal tan ko, loolaay ca nag Aadama yonnen jël ko. Ko warta takkoo sooy dawal di daanu, saw fas di wéy nga faatu wéy niiraanu. Cosaan li lee tax ba jigéen day dëng, ngir ku jubbanti faar mu damm lëng. Faarit la war ci moom ne bokk ci wet mbaalu ko moy ñu saaf ko yàpp muy xet. Dëng ga nekkoon ca xaddim ca Aadama moom la ñu rocci roof ko awaaxi damaam. Moo tax ba Yàlla yónniwul jenn jigéen, ku dëng duñ ko yónni muy dëngal ñeneen. Jenn jigéen mus la def ab yonnen lut ndeyi Muusaa ak Maryama aman kon. Jenn jigéen mës la gis Jibriilu lut ndeyi Muusaa ak Maryama ñoo kiilu. Buur Yàlla góor lay yónni muy jubbanti, ku jub te mat ndaw moo yorub lijjanti. Ama jamihul anbiyaa'i wa rusul faqakadun min al uloofi yaa rajul wa hadadu rusuli jiimun summa yaa baxdahuma muhmalu siinin fahiya. Cheikh Bamba ne 100,000 ak nit buur Yàlla yónnee na ko ak ñenant diggante Aadama ak Rasulullahi salaa wa sallama bilaa tanaahi. Maam Aadamaay awwalul anbiyaayi, njool Màkka mooy xaatimul anbiyaayi, njool Màkka mooy sababu kullu nasami. Moo tax ñu bind ñépp moom ak Aadami. Moo jëkk a ñëw te mujj ñëw ci duniyaa, budul ko nag moom kenn du ñëw ci duniyaa. Li lee di saayir sa, li leey baatin ba, dikk ak rasulullahi duniyaa yen ba. Diggante Aadama ak rasulullahi mat na 7000 at saahi. Addis ba sax teg na 400 ngir xiili xaala ja tofal ca fanweer. Hadis ba sax teg na 400 ngir xiili xaala ja tofal ca fanweer. Diggante Aadama, diggante maam Aadama ak tuufaana 1000 bi at la kenn mësta gaana. Diggante maam Aadama ak tuufaana 1000 bi at la kenn mësta gaana. Diggante Noohun ak kalaamullaahi mat na 900 saahi. Diggante Moosaa mi kalaamullaahi ba jamonoy Daawuda indallaahi, addis ba nee mat na 500. Bale addis nee na tafal na 30. Diggante Daawuda ba xarnub Insa 1000 la ak téeméeri at ci Isaa. Diggante Insa ak Rasulullahi mat na 600 billaahi. Addis ba teg 20 at ca loola, ne Yàlla moo ko xam du xaalaa xiila. Ma wax la at ya mursaliin ya dundoon, te ñu àndandoog jigéen ña ñaa baax ña le bon. Maam sunu Aadama 1000 at la fi am, moom la ko Yàlla àppalan mu soog a dem. Mu dog 65 ya, yokkal ko Daawuda ca fan waak may ya. Yow ma alastu la ko may Muhammada, njool Makka bañ ne ko mayal Daawuda. Soxlawuma yàgg ci duniya abada. Jigéen a tax Aadama ñëw ci duniya. Jigéen a tax Xaabila rendi Aabil. Moo jëkk a rey nit ngir jigéen tey Xaabil. Moo jëkk a rey nit jëkk a jooyloo baayam. Moo jëkk a naan, moo jëkk a wàcc baayam. Moo tax ku def yile ci doomi Aadama, ñu boole laak Xaabil nga jëm jaanama. Jigéen a tax Aadama jooy lu mati weer, rangooñi suuf ak asamaaw jant ki weer. Nit ak jinne ak malaaka ñeppay jaale, Aabil di jooyle, Aadama ka yaale. Maam sunu Aadamaa ngi jooy di marsiyaal doomam ja Aabil, réew ma mépp di ko jaal. Taxayyarat bilaadu inda la waxoon, moo jëkka marsiya ci duniyaa la xewoon. Xatala xaabil haa bilaa axaahu, ku rey sa doomi baay ba dem fa laahu. Lii lépp day jigéen ak seytaane, ndekon nu dëkk faw fil jinaani. Maam Awa fiir gaa tax ñu génne Aadama aljana andi ko ci duniyaa bir na ma. Moo tax jigéen ma ne su koo teree fiir, bañ wujj ak dëngay donoom te foora foor. Jigéen a tax aaroota ak maaroota mënatuñoo dem asamaaw di joota. Jigéen a tax mënatuñoo yéeg asamaaw, buur Yàlla soqi seeni laaf dootuñu naaw. Jigéen a leen neexale boppam fa këram, ci suusi Baabil ñu àtteel koy biram. Bésub keroog lañ tàbbi kàmbak sawaraab, mënatuñoo dem asamaaw ndaw kasara. Saxar sa jollee àdduna ak niiraani ci seen wakkan ya juutu lay fanaane. Ma wax la Noohun la mu am ci duniyaa, soxnaa ma tax toofaan alag way bon ya. Ma wax la Noohun la mu am ci duniyaa, soxnaa ma tax toofaan alag way bon ya. Noohun 1000 at la amoon ci duniyaa, yu teg 50 di fóot bon bon ya. Waaxi la tay soxnaam sa daara mbaaje, xarnoom ba ndox mu teey mu dem la mbaaje. Moo tax ba taaw ba lànk weddi baayam, duggul ca gaal ga daldi ànd ak yaayam. Ëkkab xorom lañ soppi ndey ja foofa, mu daldi seey doomam jalab ñu deefa. Fekkoon na baayam naa ko irkab maanaam, mu lànk dab yéefar ya moo tax lam naam. Moo tax ku def yile ci doomi Aadama, ñu boole laak ñile nga jëm jaanama. Ma wax la tey maam sunu Ibrahima lam dundi at ba toj xëram bahiima. Bam fa ñëwee dundoon na 200 yu manqué woon 5 at daa toje xeer. Ngir moo tabax Kaxbatu rabbu naasi, moo soxna yaak doom ya amul waswaasi. Piiram jigéen a tax ba Ibrahima dem bàyyi Aajarata Makka ak réew ma, mu toog fa moom dong ba Ismaahila juddu fa dëkk fa am Jibrila. Te Saarata ko tere Ibrahima ngir piir ma moo ne ko du dem ci réew ma. Moo tax ba Saara tey sëtam di nasraan, Haajara tey sëtam di xayru adnaan. Isxaaqa taawam ba dundan na 100 yu teg 80 moo am wóor. Rakkam ja Ismaahila am na 100 tegal na 35 soog a réer. Yaqooba dundan na ci duniyaa 100 yu teg 50 te xool na soog a réer. Jigéen a tax balxaama alkubay baw kamasalil këlbi la Yàlla wax aw. Jigéen a tax balxaama alkubay baw kamasalil këlbi la Yàlla wax aw. Te xam ne daana dem fanaani diiwaan, aalim la woon mujj na alkuy yalwaan. Jigéen a tax bir siisa tàbbinaari te xam ne daana dem ara.
Di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne mooy People TV International. Lépp loo xam ne